Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan à travers Univers Info TV, ñu ngi leen di nuyuwaat te di leen dalal jàmm. Ñëw ak yéen ci li nga xamante ni mooy cas bi ngi Sénégalais yi di waxtaanee ci suba ba tey, muy mbirum viol bi ñuy jiiñ benn DG boo xamante ni nekkoon nag fi kudd ak nekk membre APR, ñu koy jiiñ li nga xamante ne moom mooy viol. Loolee nag tey ji réseaux sociaux yi dañ ko xëy rek daal di koy yóbbu fi nga xamante ni mooy à la une. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy jiiñ boobee viol du kenn ku dul Sitor Ndour, nekkoon ancien directeur général du COUD ci régime Abdoulaye Wade. Waaye moom it léegi ma ngi fële nga xamante ni moom mooy Benno Bokk Yaakaar. Ci li ñu mën a jàpp rek ci suñu ndaw ñi nga xam naataango yi nga xamante ni ñoo invité woon yaayu xale bu jigéen bi di wuyoo ci turu Ndira Ndione, yaay ji nag expliqué na li nga xamante ni loolu la mbir mépp demee, ndax fa mu tàmbalee rek mooy gone gi daal dafa demoon ci fi nga xamante ni mooy kër Sitor di fa liggéey ci liggéeyu mbindaan. Sitor war ko fay li nga xamante ni moom mooy 45 000. Ba ñu waxtaanee ba juboo, mu war a daal di téye ñetti doomam yi ak ki nga xamante ne mooy soxnaam. Ñu jàppoon ni moom dafa amoon li nga xamante ni moom mooy feebaru xel. Lépp lépp nag ñu waroon ko fay lu tolloo 45 000. Ba mu commencé liggéey nag, ci la daa di am problème yi nga xamante ni moom la am ci digganteem ak Sitor Ndour mi ñu juñ mbir mi ni mel. Mu nga xamante ni troisième jour de travail bi mu tàmbalee rek muy le lundi lendemain tabaski bi nga xamante ni moom mooy moom la amoon ci jamono yooyu noonu. Xale bu jigéen bi moom dañ ko sant pour mu daal di dem noppalu ginnaaw liggéey na liggéey bi yëpp. Ginnaaw bi ko Sitor santé, ci la daal di yóbbu xale yi, ñoom ñu dem dallu ji, moom mu dem ci beneen néeg bi di noppalu. Foofu nag la ko Sitor Ndour daal di fekk, daal di tëj bunt bi ak caabi, daal di koy wax ni man daal fi mu ne dama bëgg a seq ak yow. Xale bu jigéen bi comprendre, ndax ñu fàttali ne ni mineur la, ndax décembre 2005 rek la daal di woon juddu. Daal ni ko man xawma li ngay wax. Ci la ko Sitor daal di forcé, daal di koy tëddal, daal di téye loxo yi, summi li nga xamante ni moom mooy li mu soloon. Maanaam yaay ji si li mu ñu expliqué, nee na soloon na slip ak tubéy ak baa, waaye lépp dafa summi benn bi rek. Ci la daal di forcé, daal di jël awraam teg ko ko, daal di koy pénétrer ci as tuut niskis rek. Ci la daal di génne li nga xamante ni moom mooy mànd bu bari ba mu tuuru ci yaramam, tuuru ci li nga xamante ni moom mooy drap bi. Ginnaaw gi nag ci la xale bi daal di génn, daal di dem ci li nga xamante ne moom mooy salle de bain bi pour raxasu, ndax fépp yaramam bi yëpp dafa takkoon ci li nga xamante ni moom mooy man yu. Ci la daal di koy raxas, daal di génn, fekk Sitor ci bunt bi mu taxaw di ko xaar. Ci la jàpp loxoom, yéegal ko ci kaw, daal di jël ñaari produit tegal, defal ko ko ci yaramam. Ba tey nag yaay ji moom mooy expliquer ginnaaw gi bi mu ko ko defalee ci yaramam ci pour tache tache yi nga xamante ni amoon na ci yaram bi deñ, ndax yaram bi dafa deretal, ndax ni ñu ko doon marginalisé dafa metti woon trop. Ginnaaw gi nag ci la daal di xool, nee na caabi ji nga xamante ni moom loo wekke woon foofu, ndek caabi buntu kër gi, ci la ko daal di tijji, daal di daw. Bi mu dawee nag, yaay ji wàccagul, ci la ko wax tantam ni ko fi ma doon liggéeyee waa ji daf ma violé. Ci la lañ ko daal di xelal ni ko yóbbu ko hôpital. Biñ demee hôpital nag, ci lañ ko booleeg ab sage-femme. Sage-femme bi daal di koy xool, daal di firndeel ni kii dañ ko doon violé. Ci lañ ko daal di prélever li nga xamante ni moom mooy sperme bi di màndiyu bi, ak daal di koy defal ay premiers soins ak li nga xamante ni moom lay naan pour bañ a am li nga xamante ni moom mooy ay feebar yi nga xamante ni sexuellement lañ koy transmettre nit, ak daal di ci bañ a jëlee li nga xamante ni moom mooy ëmb. Bi loolu amee nag, ci la waajuram daal di dem fële nga xamante ni moom mooy ci Sitor Ndour, daal di koy expliquer situation bi. Sitor daal di ni ko li ngeen di wax du dëgg, médecin Sénégal yi dañuy fen rek, te ki def lii dinaa ko porter plainte. Ci la yaay ji ne nag loolu sama yoon nekku ci, li am ba am mooy sama doom nee na yow yaa ko ëmbal te yaaw yaa ko violé, te loolu dama bëgg ma am si sa confirmation. Ci la daal di bañ. Ginnaaw gi nag bi ñuy ñibbi, ci la ko Sitor daal di wooluwaat ba mu ñëw, mu ne ko sa doom am na fi 3 fan, comme que 45 000 laa ko waroon a fay, dañ koy daal di fay rek li nga xamante ne moom mooy 3 fan yi mu fi def. Ci la daal di jël 10 000 jox ko ko.
Yaay ji ni ko man yoruma weccet, mu ni ko may naa leen li nga xamante ni moom moo des ci weccet bi. Ginnaaw gi bi ñu ñibbee nag ci guddi gi ba ñu commencé jàppante ak ay nelaw, Sitor daal di woote waat, woo yaay ji pour mu ñëw ci kër gi ñu waxtaan à l'amiable. Yaay ji ni ko pour lan ñuy waxtaan? Mu ni ko dafa am sam benn xarit boo xamante ni kilifa la ci réew mi, nee na moo ko woo ni ko dafay dégg li nga xamante ni moom mooy rumeur bi, que nga def que nga ñàkk a def, boo moytuwul dina la indil ay problème, donc woowal ay waajuram ngeen waxtaan. Ci woote bi nag, yaay ji mag ñi xamal ni Sitor confirmé woon na ni moom moo violé xale bi, waaye bi ñu demee ba ci biir dafa delluwaat ginnaaw, te boobee noonu bëggoon na koo ger daal di koy jox xaalis, waaye man maa bañ. Waaye nag li ñu mën a jàpp ba jàpp ko mooy yaay ji moom bi nga xamante ni jox na li nga xamante ni moom mooy plainte bi fële ca gendarmerie, gars yi delluwaat nañ ba ci kër ga daal di jël drap bi nga xamante ni fa la mbir ma xewe woon ak yére yi nga xamante ni moom la Sitor soloon pour daal di méngale li nga xamante ne moom mooy kàddu yi nga xamante ni xale bu jigéen bi def na ko. Selon nag li nga xamante ni moom mooy waajuram bu jigéen, nee na li ko jaaxal dossier bi nga xamante ni chef Dia moom moo ko yoroon fële ca gendarmerie Foire boobee ba tey dafa am lenteur, mu jaaxal ko lool lan moo tax ba tey yoon deful li nga xamante ni moom mooy liggéeyam. Naam li nga xamante ni soxla woon nañ ko yëpp ci ay preuve yor nañ ko, donc mënul comprendre lan moo tax ba tey yoon deful yoon. Loolee la ñu daal di sukkandiku ci suñu naataangoo yi nga xamante ni Seneweb la ñu nekk, daal di ñuy indil information bi que ni Sitor Ndour moom mi nga xamante ni nekkoon na fi DG COUD, nekk fi membre APR, nekk ministre, moom la ñu jiiñ viol ci ab xale bu jigéen boo xamante ni mën nañ jàpp ni mineur la, ndax 2015 la daal di gane àddina. Lépp lu ci mën a am, mbokk internet Univers Info TV, ci ay information yu bees yu nar a am ci li nga xamante ni moom mooy dossier viol boobu ñu jiiñ Sitor Ndour, dinañ leen ko indil ba mu gën a leer à travers Univers Info TV. Gannaaw boobu nag ñu ngi leen di ñaan rek ngeen daal di abonné wu ngir daal di mën a bokk ci ñi nga xamante ni ñooy njëkk a jot information yu am solo yi leen di dégtal à travers Univers Info TV. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ba beneen.